Immigré ak Moustapha Guèye, bis bu Yàlla sàkk. Modou Moustapha Guèye moo leen di may seen émission Les Sénégalais diaspora partout dans le monde.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw auzu billahi mina sheytaani rajim. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam Soxna Lo Diop Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Touba saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg, di encouragé sëñ Maam Mor bu Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke, naal yi waajuram yi naaloon ba nekk ci ba jóge fi mu wutu ko fa, Yàlla na ko àggale ba mu jeex tàkk, mun naal naali boppam, di naal, di naal, di naal, di naal ba abadan.
Connecté leen ci seen compte YouTube Modou Moustapha Guèye su ngeen di bëggee am waxtaan wu nekk ci actualité ak diine.
Bokki téléspectateurs yi ñuy siiwar ci YouTube ak bokki auditeurs yi ñuy siiwar ci saa su nekk ci sunu compte WhatsApp, Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ak di nuyu it sunuy bokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, moo xam ñu nekk ci Afrique, moo xam ñu ne Europe, moo xam ñu ne Asie, ñu ne États-Unis d'Amérique, wala ñu nekk ci Moyen-Orient bi wala monde arabe. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem Europe képp, dale ko fii ñu nekk ci Italie, France, Espagne, Portugal, Angleterre, Suède, Turquie ak fi nga xam ne mooy Belgique ak Suède, Hollande. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Europe, di nuyu it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci fi nga xam ne mooy États-Unis d'Amérique, di nuyu état bu New York, di nuyu état bu Los Angeles ak California ak Atlanta ak Columbus ak Houston Texas ak Dallas Texas ak Arizona ak Florida ak Las Vegas ak Colorado ak Cincinnati ak Philadelphie, Washington DC, Washington State, ak di nuyu it île bu Hawaï ak état Alaska bi nga xam ne moo nekk ci côté Russie. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nekk foofu yépp, bàyyiwuñ ci kenn. Di amaan mbégte rek di leen présenter seen émission 69e partie ci immigré yi nga xam ne ñoom lañ leen di defal émission bi ngir di ci laayante yéen ak biir ak di waxtaan ak yéen lépp loo xam ne si luy tax ñu am solution la, waaye lépp lu ñu war a moytandiko it ba mu bañ ñoo gàllankoor. Tey nag ñu ñëw ci numéro boobu, 69e partie, war a dikkaat nag ci yi nga xam ne jotoon naa jàll ci 59 ba 60 ba 61, ci gàllankoor yi nga xamante ni si ba tey bokk na ci li gën a yàggal tukki bi, li ñu gën a andil ay jafe-jafe ba àndandoo doon benn, am doole, mën a trouver solution yomb du yomb. Loolu nag tey ci lañ bëgg a dikkaat ci 69e partie bi, muy ay comportement. Tey ci comportement yi la ñuy dikk, comportement yi nga xam ne gis naa ko ci àddina bi, ci Sénégal diaspora yi di ko comporté woo ci tukki bu yàgg bu metti bi, du nu jural lenn lu dul ay jafe-jafe ak ay duma yoo xam ne si dana ñëw ëllëg suñ digg ak suñ borom, ci ni nga xamante ne si ni lañ war a ànde doon benn, boole suñ bopp, boole suñu xalaat, boole suñu xel, boole suñu yéene, daal di am doole. Su ko defee ñu mën a jariñu, mën a jariñante. Loolu gis nañ ne yooyu yëpp dañ ko teg ci suuf, au contraire nag ñu jël geneen wet gi ci des, muy dañuy galgalante. Galgal boobu nag nu ne la ko nit di defee ci nit. Da nga tànn nit ci dara, war ko dimbali, lànk ngir bañ fam tëdd mu jóge fa, nga di ko supérieur toujours, di ko reetaan. Loolu du la jëriñ dara, waaye du ko jëriñ dara moom tamit, te du ko wàññi dara. Loolu bokk na ci. Xam nga Alxuraan dafa wax ne wa taxaawun alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci lu am njariñ te bañ di dimbalante ci ab safaan. Dimbalante ci lu am njariñ mooy loo tane sa morom nga dimbale ko ci, La nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Ndax gis nañ ne gàllankoor yi ëpp fii ñàkk a dimbalante ak seetaanante bi moo ko waral, ak coxarante gi. Coxar gi moom dafa ànd ak ignorant bu méttee méttee méttee, muy boo soxoree nit boole koog amuloo xam-xam, sa coxor day métti. Loolu nag li ko def mooy ñiy some ci kër yi ci ëpp seeni bokk dañ leen a jàppalewul. Ndax fa ngay liggéeyee nga xam ne Yàlla dogal na yaa ngi fay am sutura, foofa bu fekkante ne gis nga ne boo fa defee ab campagne da nga fa mën a am kenn koo fa dugal, moo xam ña nga bàyyi ci kër ga, moo xam Sénégalais yi nga xam ne yéen a bokk lislaam ji te bokk daayira, bokkum réew, bokkum dëkk, nga defal leen campagne sa digg ak ña nga seqal liggéey ba muy patron ba, ñu koy wax cappo, waxtaan ak ñoom. Su fekkante ne nangul nañ la, nga jël ca ñooña kenn dugal ca, tuyaaba dong nga ci am, te du wàññi dara ci sa wërsëg, te day yokk sa wërsëg. Te noonu nga ko dimbalee ëllëg mën ngaa dem ba say sët sax toll ci diggante yu mel noonu, mën na laa bañ a fekk ci àddina wala mu fekk la fi nga màggat lool, ñu xettalee leen noonu. Te loolu la koy def yow yaa ko mën a defal sa bopp. Su fekkante ne ci entreprise bi nga nekk lu mel ne diita la, muy fabrique wala entreprise yoo xam ne si ci wàllu agriculture lay doon, muy wàllu ay tool, foo mën a nekk daal te nga xam ne wóoral ne fii njariña la fi bàyyi te bëgg nga fee nekk, dimbali ci sa morom. Surtout nag boo xamee ne que ñoom dem nañ ba gisal seen bopp ne war nañoo dolliwaat ay nit, na nga fekk nga nekk ca campagne booba, bu ñu soxlaa automatiquement dañuy ñëw ci yow ne la la nga doon wax foo ci toll. Konte nag bu ñu dikkee laaj la ne la nun ka danoo bëgg na dolliwaat keneen, ndax amoo ci sa amigo yi koo xam ne si maanaam liggéeyul nga mën na koo andil, bu boobaa occasion lay doon. Nga ne ko aha kay am naa ko kay. Bu laajee jël sa téléphone, nga jël sa téléphone woo ko ne ko boo ma mënee fekk fii na nga ma fekk, wala boo mënee ñëw barab sàngam, wala nga xaar ma ci kër gi. Bu dikkee ngeen ànd yéen ñaar ngeen dem ba ca patron ba, nga ne ko diw mii amutub liggéey, bul ko wax benn sikk nag. Soo ko waxee ak moom ba mu accordeel ko, woo ko ba ci ab ruq cappet yéen ñaar, nga ne ko lii kat Yàlla tax ma di ko def, waaye nag dama bëgg ku ma dimbali. Ni ma bëgg ku ma dimbalee nag mooy na nga fexe ba bu fa def lu may rusloo, ndax tubaab bi confiance la man la am ci man, te man dong liggéeyu ma fa te ñeneen a nga fa, te man la ko jaare ci man. Loolu du la wàññi dara te day yokk sa wërsëg, te mën naa dem ba jariñ ëllëg say sët yoo xam ne si doo ko fekkee, wala mu jariñ say doom. Kon loolu gis nañ ne solidarité boobu dañ cee des gannaaw. Au contraire, doo campagne, boo toogoon tey ci sa entreprise di liggéey ba seen sa nawle doxee ca àll ba mu wóor leen day wër si liggéey, mu wóor leen ne ci office bi la jëm, tàggoo nga ak sa sago. Tey bu patron dikkoon fekk la fa nga nekk di la laaj ne la dafa am kat sa xarit bu dikk fii di wërub liggéey, ab sénégalais la, te nun yéen a xamante ci seen biir, léegi ndax wóolu nga ko wala wóolu woo ko? Boo ko xamee it da ngay daal di ignorer ne ko ah kooku de xawma ko, wala bu fekkante ne xam nga ko it nga wax ci moom ay sikk ba mu démissionné. Loolu gis nañ ne bari na ñu dig ay liggéey yoo xam ne si dem nañ ba wutal leen bis na leen na ngeen ñëw signé si contrat, finalement patron bi woo leen ne leen bu leen dikkati. Fekk na foofu sénégalais ci jaar, ndax noonu am na yu bari yoo xam ne si xam nañ ko ci. Sénégalais liggéey na fi barab, waxale ki nga xam ne moom lay liggéeyal, waxtaan ba juboo ci prix. Par exemple ñu waxtaan ba ne heure bu ne danaa la mën a fay 7 euros. Ab sénégalais jaar ca gannaaw boo xam ne si yàgg na fa liggéey, dem xeex loola, dem woo patron bi ba mu ñëw ne ko fay ko 5 euros, wax ci moom ay sikk. Ba nga xamee ne dem na ba koy fay bulletin de salaire bi mu ngi ko joxee muy busta de paga bi, lam waxante woon nag mu defu ko. Mu laaj ko ne ko lii nga ma fay ak lañ waxante woon du benn, mu ne ko diw moo ma wax ne mën naa la fay nangam. Loola indi problème bu bari bari. Coxor googu gis nañ ne yaatu na. Beneen bi ci des nag mooy ñàkk a maandu. Xañ nañu lu bari, ndax ñàkk a maandu mooy doo wumpule dara. Foo toll yaa ngi bëgg a xam bi tër ñi nit ki, di xam li nekk ci moom, te jubluwoo ci lenn lu dul mu toll ci catastrophe nga di ko reetaan. Loolu àgg na ci ñun ñi toog fii nekk ci réew mi, te man fu nekk danaa fa dem, lu ne danaa ko gis. Lim ëpp ci majeure partie sénégalais yi mooy ñoom duñu maandu ci dara. Waxtu jot dañuy bittër ñente ak di gasante ay ndëgg sërëx ak di fiirante.
Ngir kenn ku nekk bëgg sa morom daanu ci kàmb ba nga taxaw man ko supérieur toog di ko reetaan. Loolu du tax a dem mukk ci àddina. Ba tax na nag li suñu yoon nekkul ci suñu diggante muy ay vie privée, ci yooyu la ñuy toog di waxtaan. Ku génn ñu jëw la, ku génn ñu jëw la, te lañ lay jëwee du lenn lu dul ah diw de moom xanaa amatutub liggéey, diw de ba mu bàyyee fee yàgg na, diw de tàmbale woon na fenn bàyyi, diw de gëj na Sénégal, diw la tax ñibbiwul, diw xanaa lim takk jabar a tax mënatut a dem Sénégal. Loolu gis nañ ñi ngi ciy wax. Loolu ban njariñ la ñu amal? Ay jëw la te ay duma lañu ci fekk. Nga xam ne nit ki toujours yaa ngi koy wiisee, waxtu jot yaa ngi koy sànni ay trac, foo toll ci ay mbiram ngay waxtaanee. Bis bu doxoon ba ñëw sa kër sax, bu dikkee da nga koy may kanam gu leer, bu génnee bala na ratt buntu bi delloo nga commencé di ko jëw. Diw looy def ci réew mi, looy def boobu ba léegi? Ñibbi Sénégal mook dem barsàq yam rek, jërul yàkkamti. Te kenn ku nekk boo demee ña ngay àndal lu muy bari bari ci avion bi, boo demee bu ngeen wàccee ci aéroport bi, kenn ku nekk da ngay dem ak sa bopp. Mook tiraayu bàmmeel yam, kenn ku nekk la ngay daj ci sa biir bàmmeel, sa morom mënu la caa wallu. Kon foofu luñ fay wax ba di ko def ab débat, di ko def ordre du jour, loolu dafa amul yoon ci sunu diggante ak sunuy mbokki jullit yi nekkal fii, ndax loolu bittër ñante rek la ak fiirante ak gasante ay ndëgg sarax. Fu ñu toll it waxtaan wi mooy diw ñaata jabar la am, diw dégg naa takk na jabar, diw ren dana éwér ci réew mi, diw dana été ci réew mi ren, diw di daaw ñibbiwul, mooy wax muy takk jabar, dugg na fii, jaar na fii. Yooyu wax nañ ñuy dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa di ko bàyyi, amaluñu njariñ, parce que kii takk soxna moom la concerné, su ko mënee moom la concerné, su ko mënul moom la concerné. Man miy toog fii di wax, jël sama temps ba mat sëkk ci derub nit, di jël ko di ŋëwta ŋëwtee, jëloon jukkib alxuraan jàng ko, wala ma jël jukkib xasida, wala ma tëy sama kurus di def ay istixfaar, wala may digle lu baax, wala ma noppi, moo ko gën ci man fuuf. Ban avantage la la amal? Diw bu demee Sénégal ban avantage la la amal? Dil bu takkee jabar ay ban avantage la la amal? Diw bu amee liggéey ban avantage la la amal? Diw bu ñàkkee liggéey ban avantage la la amal? Loolu jërul di def ay ordre du jour, parce que tongo yu bari yi am ci kër yi yépp li ko waral, tongo yi am ci kër yi li ko waral mooy ñàkk a yéenante jàmm. Yow li feek sa morom mi ngi dugg ci catastrophe, sa xol day sedd guyu, boo sañoon du ca jóg. Nga xam ne booy nuyoo ak moom wala ngay wax ak moom sax da ngay mel ne ko koy jay. Boo dikkee di ko nuyu, ah ci loo nekk, waaw, mu ne ko waaw dana baax de, dana baax, dana baax, joo xam ne si jublu woo ca mu baax, da nga caa jublu di ko encouragé ngir mu gën a mën a tëdd di jàpp confiance ba mu jaral ko jóg di bañ a defi lenn. Loolu gis nañ ne am na fi noonu li ñuy wax lu mu naqari naqari rek dañ cee am preuve. Te alxuraan kii alxuraan daf ne wa ma shahidna illa bi ma xalim naa. Gis nga bu ñu yéenante woon jàmm di layalante ci lu baax ak dimbalante ci suñu biir, wenn askan doonu tane ci biir réew mi. Mais fi mu ne boo nekkee fi barab di toog ñuy waxtaan ci mbirum jàmbur noonu, yow personnellement boo ne woon ñokket tey jóg di doxi yitte, ah man mii de dal na ma, bu ma nee ubbit bunt bi de damay yàkkamtee tëj te du ma bàyyi sama nopp ci biir, ndax loo gaaw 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 boo yeexoon dara dara fàtte dara ci kër gi, boo dikkee da nga fekk ñu nekk ci sab der. Te loolu lu ñaaw la. Nañuy dimbalante ngir Yàlla, ndax tukki bi gisuma lu ci jar taxaw di soxorante, ndax kenn mënu cee raw sa morom, ndax benn sësukaay rek lan am, muy lu ci waay yàgg-yàgg, ki ci def 40 at, ki ci def 30 at ak ki ñëw démb, yéen a ci bokk yam. Képp ko lijjante ba am ci kër pare nga ci, kenn mënta weesu kër jëm feneen. Ba tukki bi ñëwee ba fi ne déggaguñ benn milliardaire boo xam ne si dañ ne ci tukki bi la ko amee. Milliardaires yi nekk ci Sénégal yépp mësuñoo dox, man mësumaa dox boog man ba dégg milliardaire bopp dañ ne ma kii de cosaanam doon na tukki, man mësuma koo dégg, néew ma amul. Kon comme benn dàqe bi moom ci wenn yoon la ñuy tegu te benn yemukaay la ñuy yem, te ku fa àgg gaare sa morom fekk la fa, loolu jarul di soxalante. Nanuy wàññi coxor gi, nañuy dimbalante. Lu waaye tane sa morom dimbali ko. Bu dee kiy jaay, bu ko wóoree ne ki kii li muy jaay baaxul te li muy jaay ñàkk xam mu duggoon, demal nga laabire ko ne ko lii ngay jaay du période heure bii, njaay sàngam moo baax, del dem barab sàngam, woo ko di ko conseil. Bu dee kii liggéey fi ngay liggéey, del campagnal sa mbokk mi fa nekk. Waaye lu sa morom gën a ne ci tartar, sa morom lu mu gën a ne ci jafe-jafe, keroog nga gën a am fierté ci sa bopp. Foo toog di sant, foo toog di yëdduwaate ak application communication yi ni mu yomb, kenn ku nekk fi ne, kenn ki nekk fii nekk ca nord ba sax te nga xamoon ko ngeen bokkub dëkk tam gëj Sénégal sax, yow yaa ngi woote ci lu mu nekk. Nga xam ne loolu temps bu yàgg lay jël. Kooka it bu fekkee dafa mel na yow ngeen sëgg ci téléphone tëdd ci derub nit di ngëwtu ngëwtu ngëwtu, loolu ay sanction la yoo xam ne Yàlla dana ko teg ci kanam ci ëllëg.
Yoo xam ne si day feeñ ci sa tukki, nga xam ne mën ngaa dem ba loolu yi nga yéenee te di ko waxtaane ngir situation yoo toll, Yàlla mën na laa teg natt boobu bu ëllëgee. Bu la tegee natt boobu nag bu ëllëgee nag, da ngay xam ne innama ahmalu bi niyyati wa innama li kulli imrin man nawa. Li nga yéene woon sa mbokk dong mooy ma ñëw. Kon nan yéenante jàmm tey dimbalante te raxas xol yi ba mu set wet, tey wàññi wax ci nen ak wax ci derub nit di ca teg loo ci wërta teg. Te gis naa ne communauté sénégalais yi mën nañ ko lool, te waxtaan wi li muy bari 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 bari, li ëpp ci waxtaan wi ay jabar dong lees laa gis ci ñi ëpp di ko waxtaane. Duñu waxtaan ci projet, duñu waxtaan ci luy jëriñ kenn dara. Diw ñaata jabar nga am, diw ndax takk nga ñaareel, diw ndax takk nga ñetteel, diw foo toll, ana gone gi, dégg naa diw wacc na, diw tas na. Yooyu waxtaan yooyu day disperser nit ba finalement sax day am problème mu bopp. Nga xam ne bari na ci ñu tey bu nu ñàkkee liggéey la ñuy dégg ci kër ga, ñi ko daan dégg ñu koy wax seeni morom, jàpp nañ ne loolu lañ leen di wax, ba tax na lu ne danañ ci dugg. Mën naa jël nit ki di ko miseerloo, di ko miseerloo ba nit ki xëy dugg ci lu mu war a dugg. Te xalaat yu bari baaxul. Koo xam ne si fii ne ci mbedd mi di traîner moo la gënal dem ci kër ga, ndax foo toll sam xel du toog, ndax xam nga ne la nga daan toog di ko jataayu di ko dégg, jàpp nga ne loolu ma ngi ci yow. Loolu baaxul. Yéene nit jàmm taxul la tardé, ndax Yàlla mooy intervenir te daf lay dimbali, daf lay dimbali, daf lay dimbali bu baax a baax a baax. Ndax yàgg fi taxut am dara. Nit mën na fee def 40 ans, lu mu fi gën a yàgg day gën a néew doole. Gone gu ndaw ñëw fii, jóge fii Sénégal barki dee mu dikk, ëpp la fuuf sens. Loolu Yàlla la neex. Yooyu nag bu fekkente ne nag ci waxante lu bon, jëwante ak waxante lu naqari ak xuloo ak xeex ci lañ ko bëgg a faje, dañuy sonal suñu bopp rek, mais duñ ci génn. Te au moins ñun ay jullit lañ, te al muslimu aqul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Waaye Yàlla dafa ne innamal mu'minuuna ixwatun, yéen ñi gëm ay bokk ngeen. Léegi lan la wax? Fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen di sellal seen diggante. Sellal seen diggante gi nag mooy nañuy layalante lu baax, tey dimbalante, tey wàññi ŋàññante bi, tey wàññi reetaane bi. Nit ne ci ay jafe-jafe nga tiim ko di ko reetaan, di ko reetaan ak di ko jëw, loolu mën naa sax rey nit. Loolu moo jël balu fetal dóor ko nit ñoo yem. Suñu maandu woon tuuti rek, maandu woon tuuti ci mbirum nit, kenn ku nekk sa mbirum bopp doy la problème. Te kenn ku ne am nga problème, kenn ku ne xam nga fa nga amee point faible, kenn ku nekk boo waxee dëgg xam ne am na lu la tee nelaw, am na lu la yee fajar, loo xam ne si yow képp lay yee yaag sa mbàjj. Loola boo ca nekkoon concentré wu ca seet noo ca jógee, dana la doy ab liggéey. Mooy gën ngay nekk nag di muri mbàjjum jàmbur di xool na mu tëddee ak la nekk ci biir. Amul njariñ. Man daal bu ma sañoon jëw bi danañ ko wàññi, soxorante gi danañ ko wàññi, yàqalante gi danañ ko wàññi, waxante lu ñaaw danañ ko wàññi. Fi mu ne am na ci barab yoo xam ne foo seen ñaar toog, daanaka sa xel mi sax day ñaaw njort ci ne ñeekat yaakaar naa ne ñu ngi ci, ndax da loolu nga tàmm a gis ci ñoom. Te it effectivement loolu piyaasa buñ toog juróomi bank, ñetti bank, ñeenti bank, ñaar ñaaroo, ñetti ñaar, ñetti ñettoo, ñenn ñi dem ca kaw yeneen barab ya toog fa. Te fu nu toog boo fa doon déglu waxtaan wi nga bàyyi fii ak wa ngay fekk fee ak wa ñee nekk wenn la. Problème mu jàmbur rek ak ay jabar, takki jabar, dégg nga, woote ay téléphone di nekk ci mbirum jàmbur, di ngawte ngawte lu nit bëgg a xam ne wol diw nga jël di leen tegal rek. Te yow boo buntu bi ne koccet nga noppi, bu buntu bi ne koccet nga noppi, boo déggee gu sëqat nga noppi. Te bala ngaa wax di yërndu ba xam nit a ngi tëdd ci néeg bi wala tëddul ci néeg bi, war ngaa xam ne li ngay wax jubul. Nan yéenante jàmm. Li ñu nekk doy na ab coono, metti nekk ci àll bi mënoo gis sa njaboot doy na ab coono. Suñ ci boolee nag di xatalante ci biir yëf yi day gën a metti. Waaye daal li tax tey waxtaan wii ma jël ko bokk na ci nañuy maandu. Nit lu yoonam nekkul bu mu ca nekk. Nit ñi na tal boppam. Addina bi ku ne sa bopp dafa laa war a doy ab liggéey, ku ne dafa laa war a doy ay xalaat. Foo toll da ngaa war a nekk ci sa bopp di xalaat noo réussir. Waaye loola doy na liggéey. Waaye nag boo ca boolee loola tëla ticc, ngay jéem a xeñtu ngembal jàmbur te fekk yow sa la ca nekk kenn mënu koo wax. Loolu dama ne problème la, te du ñu indil avancement, du ñu indil développement. Tardement dong la ñuy indil ak i sanction yoo xam ne si fa muy ñëwee du la deex. Te loolu Yàllaa koy def, ndax innama ahmalu bi niyyati, kenn ku ne li nga yéene, moo xam yéene ju rafet la, moo xam yéene ju ñaaw la, dafay dellu siwaat ci yow. Mook balu teng si boo sànni rek jël ko ne ko dër taxaw fa nga taxaw, wala nga sànni ko ca kaw te jógoo fa nga taxaw, dala fay fekkaat. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan nettali leen ma li nga xam ne Mooy léeb woowu wala cax woowu ngeen wolof njaay di cax. Ñu ne ko saan wuy dem di delsi day, ah, saan wu ndaw baax na ca. Mu ne déedéet, bu dee saan wu baax de lu mu gën a rëy moo ca gën. Bu fekkante ne lii ngay wax nit ki yow bëgg nga mu ñëw ci yow, ah, loola yaakaar naa ne lu wax ja gën a rëy moo ci gën ci yow. Waaye majeure partie bi li ñuy wax lépp ci nit ñi lu bon la ñuy wax, bi tër ñi nit. Wala nit dem tolloon ci diggante ba Yàlla dogal xëy teg ko dara ci ay natt, nga di ko reetaan ak di ko jëw ak di yàqub dara, mu jaral la sol dal dem dëkk ak dëkk, mu jaral la jël téléphone woote lu ngeen xam ci diw, diw de man dégg naa nangam, diw dégg naa nangam, bu kii waxee kee wax, kenn du bokk li sa morom la wax, te lépp lu bon lay doon. Te li ngay wax bu tey bu borom ne woon koccet bunt bi du too ca dellu Yàlla, te amaluñ ko aas bu koy def. Da ngay fekk mag yi jëmm yoo xam ne si romb nañ 50 ans, bu ñu liggéeyul ñi ngi toog kenn ku ne téye sa kaasu café, ñi nekk ca télévision ba, nekk ci WhatsApp bi, nekk ci YouTube bi, duñ ci xool lu am njariñ, ay sites yu bon lañ ci dugg di xool, boole ko yor seenu làmmiñ, duñ ci jàng Alxuraan, duñ ci jàng xasida, duñ ci sikkar, duñ ci tudd, duñ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ ci def benn istixfaar, duñ ci digle, duñ ci tere, nekk ci derub niw rek ngawte ngawte ngawte. Bu nit demoon Sénégal dong ba fa yàggee balaa ñëw deram bi danañ ko weer ci bitti ba mu kenn dutu ko bëgg a jege. Lu mu fa nekkee bëgg nañ koo xam, toog di ko waxtaane, xamoon naa ko daa dëgër bopp ak lu tax muy def nii, lu tax muy def naa. Te yow ki ngay waxal doo toog ak mu mukk ba tudd ko, te amaana boo ko gisee sax leneen ngay wax. Kon kooku boo génnee di wax ci moom lu bon, ngeen ñaaroo ñettoo ci ba ñeentoo ci ba juróomoo ci, xam ngeen ne café ga ngeen di naan ak boisson ba ngeen di naan wala la ngeen di lekk lépp loolu lépp médd la. Te loolu mooy yëddoonte wala tajassasu, ah, ak lekkante ci seen biir. Loolu daal lu nu bokk na ci li nu gën a tardeel ci àddina bi. Nga xam ne tey bare na foofu boo fa ne woon cëpp tey bala nga jàmmante rek ñu laaj la. Kee da lam lay laaj mooy, ah, yow saawaay ñi béegoo Sénégal ñaata at nga fi def, ñaata weer nga fi def? Keene la saawaay ñaaree la goo, keene la yow ñettee la goo, keene la yow saawaay ndax yaa ngi amub liggéey, keene ndax diw dëkk sàngam dégg naa diw nangam, dégg naa diw nangam. Yooyu day disperser sa bopp ba yow finalement li nga bëgg, li nga doon wut sax duutoo ko mën a xam. Bu fekkente ne nit ku bëgg a maandu ci mbirum jàmbur ngay doon, parce que mënoo mucc. Bu nu xasee toog looyu yooyu rek la ñuy composé. Waa saawaay foo nekkoon, région sàngam boo nekkoon, dégg naa diw nangam, ndax gis nga diw, ndax yaa ngi dégganteeg diw, nga ne ko déedéet, diw di dégg naa nangam ak nangam, diw di dégg naa liggéeyam ba fa mu nekkoon dañ ko dax. Nga xam ne yow am na ci yooyu sax ñoom ñoo la koy wax yow, waaye yow mi fi jógee ci dëkk bi sax yow xamoo ko woon. Da nga dem ci kër gis fa loo xam ne si yow doo ca xam dara. Nga dem ci beneen région, keneen ne la dégg naa diw ma nga ci kër ga def nangam ak dégg naa diw dafa amoon ngénte démb, dégg naa diw dafa wàcc jabar ja, dégg naa diw dafa takk jabar, dégg naa diw dafa toxu léegi. Di yow xam ne yow mi jógee ci dëkk bi yow bàyyiwoo xel ci loolu, te fa nga feneen fa ngay dem ñoom ñoo la koy wax. Kon war ngaa xam ne yaa am problème, yaa am problème, am nañ problème. Problème boobu nag tant que jógul ci ñun, ku ñëw intégré wu ci, ku ñëw intégré wu ci suñ jafe-jafe yii, ci nii la ñuy nekk ba xëy dugg bàmmeel. Te ku dugg bàmmeel ci bàkkaar yu mel nii, incha allah da nga gis loo xam ne si dellusiwaat addina ba man ko réparer, waaye bu boobaa Sëñ Tuubaa nee na duutu mën a nekk. Dañuy moytandiku jëw, ndax séeneen gu bari li ñuy wax xemmem moom mooy waral ñeetaane, te ñeetaane moom ñee moom képp koo ko def rek, ah, bu fekkante ne ku bari mébét nga rek fokk soxor dana la élément yooyu dana la dikkal. Nga xam ne tey bu dit tey buñ dikkoon tey ñu ne diw dégg naa wàcc na jabaram rek, sa xol bi sedd gi muy sedd ci loolu dana la jaral sax mu di sa mbàjj sol saw daal génn dugg ci dëkk bi, wala nga génn toog tàngal café ngeen teg commencé nekk ci débat boobu di ci waxtaan. Bu boobu demee ngeen jëlaat beneen, bu boobu demee ngeen jëlaat beneen. Ki wàcc jabar bu ngeen ci jógee yéen a ngi dem ci ki yàgg fii mënta ñibbi, yéen a ngi dem ci ki ñaareel mënta ñibbi, yéen a ngi dem ci ki ñàkkub liggéeyam, yéen a ngi dem ci ki wéradi ba sax bañ entré ko hôpital. Ku ngeen jógee dem ci keneen, kañ ngeen di am temps bu ngeen mën a jaamoo Yàlla wala ngeen récupérer seen erreur yi ngeen defoon? Loolu mooy jafe-jafe bi gën a bon te nit ñi duñ ko rendre compte, duñ ci bàyyi xel. Te dafa kuy wuti ne ci dëkk bu tumuranke boo xam ne si sëñ bi jaamu Yàlla boo fa defoon benn ñu fay la ko fukk, foofu loolu promo la. Jëlal téereb suñ borom bi boo xëyee yër ci donte ñaari isib, comme ni la ko sëñ Tuubaa sante, addim tilaawatan lisal kitaabi walaw salasata mina asaabi, donte ñaari isib, waaye duñu ko def. Da ngay fekk téere yooyu dañ koy teg mu fënd, kenn du ko laal, te làmmiñ wi du noppi mukk, jëw rek, biccër ñi rek, fiir rek, ndëgg sërëx rek, reetaan, yooyu képp lañ koy def.
Te amul góor amul jigéen, góor ñi ak jigéen ñëpp ñu ci ba ni jigéen ñi doon def ci Sénégal, xam ne garab bu ñu toog juróomoo ca te ku leen romb ñu noppi, boo leen rombee ñu lay xool, boo paree kenn ku ne yëkkati kàddu. Léegi góor ñi fii léegi nan la ñuy doxale léegi? Léegi nag mu gën a yomb, nga xam ne mën ngaa toog fii di wax ak ki nekk ca Amérique, di wax ak ki nekk Japon ci WhatsApp yi. Moo tax loolu day dem ba fi mu toll, Yàlla léeg-léeg mu nattu leen ci. Nga wax nit musiba ci audio, jël ko doon ko jàllale keneen, far jox ko waaja, wala nga jox ko bokki waaja, wala nga dóor ko ci ab groupe. Su ko defee loola tasaaroo, ngay taxaw di ŋàkk ñeppi. Lu ko fi jar? Nañ yéenante jàmm. Kenn mënta lekk sa wërsëgu morom. Saxaar li muy gaaw gaaw mënta yóbbu murum kàkkatar. Te lii ñu jàpp ne mooy ab rawante moom, dof dong moo koy jàppe ab rawante, waaye du rawante. Loo xam ne si doole dong ngay demee, doole doole. Bu doole ji jeexee tey, boo taxawoon soj dong, sa liggéey foofu la yem. Loolu dafa jar a soxla. Te li gàllankoor gee mën na laa gàllankoor. Reetaan gi nga koy reetaan dong ak yéene gu bon gi nga ko yéene la bon ak Yàlla mën naa jël sanction boobu wëlbati ko, dellusi ko ci sa kaw. Bu boobaa fan nga koy jooyee ji? Nañ moytandiku loolu. Tey daal vraiment waxtaan wi looloo ko tax a jóg. Subaa nag dana ñëw ci yeneen façon yoo xam ne muy Sénégal yi nekk fii te Yàlla dogal mu suturaal leen, dimbali leen ba ñu ñëw fii ci condition yu baax, nekk fii it sàmm seenub liggéey ak seenub jaamu Yàlla ba Yàlla suturaal leen. Yu baax yooyu yëpp danañ ko bittër ñu wane ko ba xam ne it Sénégalais yi ku leen jàppale ñu dem. Ndax ku jàngul bay dem université, jàngoo ba mën a am benn lijaasa, te li métier mi ngay liggéey fii ñi yore ay licence, ay lijaasa ca réew ma ñoo ko waroon a yor, te nga yor ko te xam ko foofu, te ku la bindal sa tur doo ko xam, loolu ak jàmbaar la. Ñooñu it bu subaa incha allah numéro bi ci ñoom lañ ko bëgg a jagleel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.